Salaamaaleykum la famille, maa ngi leen di ziare te ñaanal sama nijaay bi jàmm ci fu mu nekk, parce que dafa feebar, feebar stress la yor, dafa war a lekk lu neex, di def sport wala di tëdd foo xamante ni du am bruit. Mais man li ma si gën a métti mooy nijaay, mooy ñi la trahir, mooy ñu nekk fii ci France. Ku budul kii Yela, Yela rek moo ci taxaw de. Yela moom mu ngi ci taxaw bu baax a baax, encaissé na, waaye nag mu ngi yuuxu ci réseau yi, façon manipulation bu ne mu ngi koy def moom Yela. Waaye ñii borom moso yu xonk yi di doon jaagar jaagar mel ni comme jeeg yoo xamante ni dañ leen di dàq ci seen kër jëkkër yi. Waaye ñii moom du ñu génn, yor nañu seen kayit, yor nañu seen lépp, nañ dem Sénégal ñu défendre la foofu sur le terrain. Waaye wax ngeen fii lu ne, menace ngeen fii ñëpp, ba pare rek ngeen toog ci seen kii, ci seen foyer yi, di naan seen araay rek, di yey seen gerte caaf, di fàtte Farba. Farba mérité wul loolu de, am na lu mu leen defal de. Ku nekk ci yéen encaissé na, waaye nag Yelaa rek moo ci nekk koo xamante ni vraiment mu ngi xeexal Farba Ngom, waaw, ci ay manipulation, mais nag mu ngi xeex parce que dafa encaissé, c'est tout à fait normal. Patriotes yi ñoo comprendre, waaye Yelaa moom ci rôle am la nekk, ci logique am la nekk de, dafa encaissé, dafa war a défendre Farba Ngom, waaw. Mais ñii nag ay ñoom Kaliphone Sall duñu ay gor, takk nañu fi seen bracelet yu rouge, wax nañu fii lu ne, waaye nag toog nañu ndax mu ngi seetaan, ñu ngi seetaan sama nijaay de, te dafa feebar, feebar stress la am, dafa war a lekk lu neex.